Jërëjëf waa service commercial bu rajo Afia, jërëjëf tamit yéen mbokk auditeur ak auditrices yu rajo Afia FM 93.0 Dakar. Yéen a ngi seen émission musique arabe ci rajo Afia FM 93.0 Dakar. Ñu nekk nag ci pàcc bi nga xamante ne moom lañ jagleel waajal Korité. Ma ci ànd ak Asmalik Ndaw. Ñu am nag ganu tailleur di Youssou Ndiaye. Mun ngeen ko seetaan tamit ci Facebook bi direct. Mamoudou Keita mi ngi ci. Asmalik Ndaw, nuyool, ziar auditeur ak auditrice yu 93.0.
Waaw kay, salaamaaleykum bo yow Oustaz, ñu ngi lay ziar, di nuyu auditeur rajo Afia FM yëpp ñuy déglu ci waxtu bi nga xamante ni ci la ñuy def seen émission bi nga xam ne mooy waajal Korité. Ñuy nuyu auditeur rajo Afia FM yëpp, naan leen émission bi tàmbali na comme niñ ko daan defee rek. Ko defee di wax ne tey ji nag am nañ gan koo xam ne ni gan gu mag la, macha Allah. Xanaa dañ lay bàyyi rek, bu ko defee yow nga présenté ko, ñu dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf Asmalik Ndaw. Gan gi nag mooy Youssou Ndiaye, nekk ab tailleur. Du ma ko présenté, damay bàyyi mu nuyoo ak auditeur ak auditrice yu 93.0. Bu ñu duggee ci waxtaan wi rek, moom dinañ xam moom Youssou mooy kan ak nan la mu ne ci ñaw. Kon Youssou, nuyoo ak auditeur ak auditrice yu 93.0. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ndiaye ma jegal micro bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, ma mbokki auditeur Afia FM, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa rajo bi yëpp, ci directeur bi ba ci ki ci gën a suufe, bàyyiwuma kenn. Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Di nuyu As, di ko sant, di ko gërëm ci dalal bi mu ñu dalal fii. Maa ngi leen di nuyu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Youssou Ndiaye. Youssou Ndiaye, tailleur nga, kañ nga dugg ci métier tailleur?
Ah waaw, jërëjëf. Xam naa loolu sax moom, pour ma tontu ko dina xaw a jafe quoi, parce que bi ma ciy dugg, boobu dama nekk xale trop. Mënatuma koo xam quoi.
Lan moo la xirtal ba nga dugg ci?
Waaw kay, lu am solo la, parce que man dama jàng, dañ ma yóbbu woon daara, ma jàngi. Bi ma jàngee ba ñëw, ma nekk sama place papa. Mën naa ne bi ma ciy dugg sax booba dénkaane la woon.
Sa papa dafa doon ñaw?
Déedéet, commerçant la woon. Ma nekk ci place am. Bon, léegi am benn jarbaatam bu jógee Casamance ñëw ubbi atelier, xaw a wéet. Mu jox ma ko pour ma di ko wéetali daal, dénkaan la woon. Booba sax xëy na awma woon amour bi. Dëggantaan. Kooku nag bi ko Yàlla dogalee mu dellu, ma delluwaat sama place papa, mais am na tailleur bu mu dendal. Ma gis ne daal war naa mën a dugg fii pour continuer, mais boobu yëpp xale laa, xale bu ndaw laa boobu, âgé wu ma, xamuma dara ci kii bi. Bon, bi ma nekkee foofu quelque temps, sama benn xaritu mag bu baax, sama mag, ñu koy wax Pape Ndiaye Diop. Moom boo gisee sama mag rek gis nga ko, sama mag bi ma bokkal ndey ak baay, ñun ñooy ànd, du ñu tàqali ko. Moo ma jël si fi ma nekkoon, yóbbu ma Sandaga, moom tailleur lay def. Bon, bi ma yóbboo foofu nag, am xaritam bu ma booleel. Bi ma ñëwee nag, juste fi laa fekk atelier bu mag. Gis liggéey bi ni muy développé, man ma ci laa nag doo ko concentré wu ne moom war naa mën a nekk tailleur nag. Ci laa jéem a am amour bi daal, bëgg-bëgg bi ci laa ko commencé. Mais mënuma la wax ne année bii la waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñaata at nga def ci apprenti? Ba nga nekk apprenti, ñaata at la durée pour nga am xam-xam bi?
Bon, su ma juumul daal, 4 ans laa def ci apprentissage. 4 ans juste laa ci def.
Ginnaaw loolu, kañ nga ubbi atelier?
Atelier maa ngi ko ubbi en 95. Laa ubbi atelier Pikine. Fa laa ubbi atelier. 95. Parce que en 93 laa beru def embauchement. Bi ma defee embauchement un an, sam papa woo ma, laaj ma ndax bëgg naa ubbi atelier, ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ah kon xoolal nooy def ñu jàppale la nga ubbi atelier."
Nga ubbi bi Pikine, lu la indi Grand Yoff kon?
Waaw, Grand Yoff moom par hasard laa fi ñëw. Parce que bi ma fi ñëw xaw ma fi kenn. Dakar laa jëmoon. Yàlla dogal ma jaaree côté bi. Bi ma ñëwee ba ci marché bi ma nekk nii, dama xool marché bi mu nekk marché bu bees, commencé am kii.
Ma ne xaaral ma wàcc xool fii ba xam dinaa fi mën a am place wala. Yàlla dogal ma ñëw xool fi. Dugg ci biir laajte, ñu expliquer ma ñiy joxe place yi, ma dem laaj. Ñu wax ma, expliquer ma. Ma doog a dem lijjanti ji avance. Mais avant loolu ma lay expliquer place bi ma amoon Pikine. Mi ngi nekkoon ci boori syndicat bi.
Syndicat.
Am na taw bu amoon foofu, taw bu metti. Moo duggoon ci biir place bi, bëri yu mu fa yàq. Ma jëloon bagage yi yóbbuwaat ko kër ga.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag bi ma toogee quelque temps liggéeyu ma nag. Di lijjanti, di xool fan laa war a mën a amee
place.
Fi laa romb ci marché bi, ma ne fii daal xëy na mën naa fi war a mën a kii. Heureusement nag bi ma fi ñëwee, wax dëgg Yàlla.
Sant nga daal.
Waaw, sant naa Yàlla bu baax.
Place bi fan la nekk?
Ne fi laa juddoo, fi laa yaroo.
Place bi fan la nekkee ci Grand Yoff?
Mi ngi ci marché Arafat.
Marché Arafat.
Marché Arafat, waaw, cantine 190.
Cantine 190.
Waaw.
Asmalik.
Waaw, Youssou, comme ni nga koy expliqué léegi, yi nga fi nga xam ne foofu nga débuté ci wàllu ñëw bi tamit, man foofu laa bëgg ñu dellu si waat, parce que nee nga sa place da ngaa jógee daara ja ñëw nekk sa place papa. Nga nekkee foofu, par la suite ñu jël la am fu ñu la dénkaane koo xamante ni da nga dañ jàppoon ne place am dafa xaw a wéet wala yu demee noonu. Mais loolu yëpp waxoo ñu loolu fan la, dëkk ba la wala Dakar la woon?
Non, Pikine la lépp, loolu lépp Pikine la.
Kon yow Pikine nga juddoo wala?
Pikine laa juddoo, waaw.
Ah, Pikine nga juddoo, fa nga gën a àdduna.
Waaw.
Pikine nga, loolu yëpp kon Pikine la amee. Après nga jot a jàng foofu ñëw. Kon jàng ñëw bi tamit Pikine nga ko defee?
Waaw, fa laa commencé daal, mais moom jàng ñëw bi moom Dakar laa ko defee, Sandaga. Waaw.
Dakar nga jàngee ñëw pendant 4 ans ci li nga jàpp.
Waaw.
Après nga beru, bi nga beroo après nga ubbiwaat atelier Pikine. Léegi yow mën nañu xam Grand Yoff ban année nga fi ñëw? Marché monument boobu noonu ci boppam.
Grand Yoff l'an 2000 la fi ñëw.
2000.
2000, waaw.
2000 nga ñëw Grand Yoff. Léegi yow bi nga ñëwee Grand Yoff, sa intégration ci marché Grand Yoff bi nan la demee? Parce que comme ni nga ko waxee, marché la boo xamante ni marché bu bees la. Kumbul woon, bëriwutoon nit. Nga ñëw ubbi fa, nekk koo xam ne da ngay doogee débuté. Loolu nan nga doon dundee sa intégration foofu noonu? Ndax yomboon na wala yan difficulté nga fa amoon?
Waaw, xam nga mënul yomb ci bees bees bi, ñëw foo xamante ne ni xamoo fa kenn, kenn xamula fa. Mënul yomb quoi. Mais it comme li ñu koy waxee rek, Yàlla dogal na ne ndongo daara la. Ah, foo dem war nga faa mën a am noo fa nekkee ak ñi nga fay nekkal. Yàlla dogal na ne man fu ma nekk mën naa nekk ak ña fa nekk. Bi ma ñëwee it, li ma njëkk a def moom mooy laaj délégué bi. Parce que nit da ngay am kilifa. Laaj délégué bi, dem ci moom, nuyoo ak moom, expliquer ko lépp, mu wax ma yi fi nekk. Ma ñëw, ñi ma dendal ci atelier bi, ma ñëw nuyoo ak ñoom, waxtaan leen, xamal leen ne ah, yéenay sama njaatige fii, man damay door a commencé. Ah, xamaguma fi kenn. Heureusement maa ngi fàttaliku am na sama benn waaye Biram Sarr. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant, dalal na ma trop, parce que moom bi ma ñëwee rek ñu ñoo jëloo woon atelier. Mu ñëw ne ma njaayeen bi man maa la moom. Man maay sa buur, maa lay dalal fii. Ma ne ko ah waa, baax na, d'accord naa, parce que comme maa ngi dooru ñëw, loolu moom mën naa ci d'accord. Moom it wax dëgg Yàlla moo ma njëkk a jox ñaw foofu. Bu dul ñaw yi ma indaale, moom moo ma njëkk a jox ñaw Grand Yoff. Moom bi ma joxee ñaw bi ma lim ma ci fay, bi ma wàccee laa continuer ci paa bi, ñëw ne ko lii lañ ma njëkk a fay fële place bi ma ubbi. Ñaanal ma ci. Noonu daal laa débuté fii.
Comme ni nga ko waxee, liñ la fa njëkk a jox tamit, da nga ko jëlee, da ngaa dem delloowaat ko sa wayjur. Ne ko pour mu defal la ci ñaan. Léegi depuis boobaa ak léegi, lan nga gis maanaam ci sa métier, maanaam ban genre yokkute la, wala da nga regretter li nga xamante ni moom nga doon ñëwee ci marché bi, wala yaa ngi ciy gis sa bopp?
Ah, Asmalik, ñu fàttali auditeur ak auditrices yi, mun nañ bokk ci biir émission bi ci 88 628 05 05. Ay neexal yi nga xamante ne ñi ngi fii tamit.
Waaw, neexal yi day def naa ne moom mi ngi nii def
wane ko, ñi nekk Facebook gis ko.
Dinañ ko mën a gis direct.
Di ngeen am yëre korité boo nga xamante ne mun ngeen ko sol.
Neexal yoo xam ne ni macha Allah.
Ci 88 lay doon, 628 05 05. Asmalik, wéyal.
Bu defee Youssou. Waaw, léegi.
Waaw, léegi man question bi lan la woon sax?
Maanaam bi nga fa ñëwee lan, ndax ñëw bi nga fa ñëw noonu, tey jii da nga ci ban yokkute nga ci gis, wala da nga tey bu doon tey la di nga ko defaat wala doo ko defaat?
Non, dama fi mu toll nii kay dama sant Yàlla bu baax. Parce que comme li ma lay wax rek, bi ma fi ñëw xaw ma fi kenn, kenn xamuma fi. Ma ñëw fi ba nekk fi responsable fi mu toll nii. Presque nit ñi dañuy jàpp ne sax man Grand Yoff laa dëkk ah.
Am naa ci satisfaction bu baax a baax a baax. Deuxièmement, marché bi fi mu toll nii, man ci responsable yi laa bokk. Te it sama tur siiw na ci Grand Yoff, ci côté bi foofu. Siiw boo xamante ni man sax dafa may mujj jaaxal. Man sax dafa ma mujj jaaxal parce que Youssou, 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 foo toll Youssou, Youssou. Man gis nit ñëw na ba sama atelier, nuyu ma, ne ma: "Yow yaay Youssou?"
Youssou, gënal jege micro bi.
Mu ne ma: "Yow yaay Youssou?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, man damay dégg damay dégg Youssou."
88 Youssou, baal ñu, 88 628 05 05. Asalaamaaleykum, allo, allo. Kooku rëcc na, xam naa dina ñëwaat ci 88 la 628 05 05. Youssou, eggali.
Xam nga dañ ko.
Waaw.
Te nga jege micro bi tuuti.
Waaw, léegi.
Aha, Youssou, baal ñu, 88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Boo wàññoon rajo bi mu dina baax de.
Wàññi naa ko de, jegewuma rajo.
Lan mooy riir foofu xanaa?
Takkuma dara de.
Xanaa seen machine yaay riir foofu?
Waaw, machine yooyu riir.
Ah, da ngeen koy fay.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
El Hadj Malick Gueye.
Di ziar sa invité bi. Di ziar Asmalik.
Aha.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Delloo nuyoo.
Di ziar Youssouf bu baax a baax. Di ko laaj Youssouf, ban année la commencé? Waaw, ak naka la dundee jafe-jafe yi bi mu ubbee place bi?
Ah, xanaa mu wax la jafe-jafe yi, ndax commencement moom nee na jàpp ko.
Waaw, naka la ko dundee nag, bëggoon naa nga wax ma ko.
Ah, nee na naka nga dundee ba nga amee place bi, ñen jafe-jafe daal.
Doogay ubbi.
Ba ngay doog a ubbi, commencement bi nan la meloon ci yow?
Waaw.
Ok, jërëjëf El Hadj Malick.
Kookoy El Hadj Malick Guèye.
Waaw, dafa mel ne loolu laa commencé woon di expliquer ci jafe-jafe yi, ndax départ moom, la plupart moom, il faut mu am ay jafe-jafe. Mais nag muñ bi mooy tax xëy na du metti trop quoi. Yàlla dafa dogal mooy li ma wax léegi rek, man Yàlla dafa ma dama am ay kilifa yoo xam ne niñ ma yaree, muñ dañ ko ci jiital. Ba tax na man du may faral di yëg samay jafe-jafe trop. Waaw, Yàlla dogal na loolu ci man quoi. Nit mënul xam lu may metti ak lu ma neex. Sama am-am ak sama ñàkk, nit mënu ko xàmmee quoi. Waaye nag jafe-jafe bi moom mooy jafe-jafe yi comme d'habitude ni ko ni métier yëpp amee, wala ouvrier yëpp, booy door a départ moom dina metti. Waaw, da ngay jóg di daanu di taxale ba bañ lay xam. Comme da nga ñëw foo xam ne xamuñu la nag, kenn du jël risque di la jox liggéeyam te xamu la. Mais nag da ngay obligé di liggéey, di wane li ngay liggéey. Mais ku fa romb xam ne kii li muy liggéey teg na ko ci yoon. Bu subaa mu ñëw laajte. Waaw, Yàlla dogal na ne daal loolu laa ko mën a wax ci kii, waaye nekkul jafe-jafe yoo xamante ni sentir naa ko trop ci kii bi, waaw.
Léegi Youssou tamit, ku wax marché Monument tamit, di wax ne day nekk, dafa nekk marché boo xam ne marché bu xaw a isolé wala. Marché isolé, isolement boobu mu isolé wala, yéen est-ce que nekkul loo xam ne da leen sonal tamit seen liggéey? Di nuyuwaale tamit waa marché boobu baax a baax a baax, ñoom Cheikh Lo ak ñoom suñu délégué, suñu tonton Sarax Konté ak waa marché bi yëpp, ñu ngi leen di nuyuwaale de passage.
Waaw, ma as jërëjëf, nga baal ma rek, foofu nga jeexale fa lay jeexate, xëy na xel day fàttu. Loolu laa waroon a jiital, ndax bi ma ñëwee wax expliqué naa la ne la bi ma ñëwee dama jubali ci délégué. Waxtaan ak moom, mu dalal ma. War naa ko mën a gërëm bu baax.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum. Allo, allo. Kooku rëcc na, ñu ngi koy jégalu. Ci 88 la 628 05 05 ci wàccaay Korité ci rajo Afia FM 93.0 Dakar. Ñu ànd ak Youssou Ndiaye, ñi war a ñuy waxtaanee mbiri ñaw. Am na ay neexal yi am solo, am na ay neexal yi am solo yi nga xamante ne ñu ngi fii ci studio bi. Ku woote rek, boo tontee laaj yi ñee laaj rek, di nga am ci neexal yi, incha Allah. Youssou, eggali ci délégué.
Waaw, comme li ma lay wax rek, dama koy sant parce que ku mat kilifa la. Responsable la bu ñemee kilifteef. Waaw, bi ma ñëwee expliquer ko ne fii laa nekk it, moom dafa wàccal boppam ñëw ba ci kii bi, ba ci place bi, xool ko, conseiller ma, ne ma: "Jàppal nag, dina baax. Waaw, bul teel a découragé. Comme marché bi marché bu bees la, nañ ànd ñun ñëpp liggéey." Ma ko gërëmee, mais ma gërëm waa marché bi yëpp, parce que 20 ans wala 21 ans foo ko def, kenn mësula atte. Mësuma am kenn xar ma Yàlla ci biir marché bi. Kon man loolu yama yaakaar ne waa marché bi niñ ma dalalee la, waaye du ci man.
Mais yow tey ci doyen yi nga bokk tey, mën nañu wax.
Waaw, Yàlla dogal na loolu.
88 88 628 05 05. Asmaali, waxal ak moom.
Salaamaaleykum mbokk mi, noo tudd, fooy wootee? Allo.
Noo tudd, fooy wootee? Di wax ne bu ñu duggee rek ñuy fay rajo yi, bu ko defee déggante bi gën a mën a neex.
Allo, mi ngi ci ligne bi de, allo.
Daa mel daa xaw a ragal téléphone.
Kon baax na, ci 88 la 628 05 05 aha.
Youssou.
Waaw.
Yaa ngi tolloon ci ba tey ci sa diggante ak délégué ak ni mu la dalalee woon.
Waaw, délégué bi ma ko sante ba pare, dama may sant waa marché bi yëpp. Bàyyiwuma kenn, surtout ñi ma gën a jege, ñi nga xam ne ñoom laa taxalool atelier. Wax naa la ko léegi, 21 ans. Man def ko ci Waaw, du benn at, du ñaari at.
Du benn at, du ñaari at. Yow bi nga ñëwee ci marché bi, benn place bi nga nekk nii, ci benn place boobu rek nga nekk?
Ci laa mas a nekk, waaw.
Muy cantine numéro 190 bi.
Ci laa mas a nekk. Waaw.
Foofu nga mës a nekk.
Fi laa mas a nekk. Même ci loolu sax, xam naa ne di nga ma baal encore, ki ma luyee place bi, ma gërëmaale ko moom it. Ndax mësul taxaw sama place di ma laaj si xaalis.
Ci 20 ans.
Waaw, 20 ans.
Parce que du yow yaa jub rek.
Waaw, man maay jóg rek dem joxi ko. Même bu ma amoon 3 mois it, xanaa téléphone la ñuy déggante rek, mu laaj ma foo toll. Waaye mësul ñëw taxaw ne ma indi xaalis bi wala soxla naa xaalis bi. Ma gërëmaale ko bu baax, Fat Diagne. Mi ngi nekk ba jëppal. Waaw.
Léegi comme ni nga ko waxee, marché ara monument, parce que marché bi moom dafa bëri ay tur. Maa ngi doon wax ci côté isolement bi ba léegi ni isolement bi yéen lan la leen yàqal ci seen liggéey?
Waaw, isolement bi, mën naa ne moom rek moom mooy point faible lu marché bi quoi. Parce que marché bi ay liggéeykat a nga fa. Muy commerçant yi, muy tailleur yi, ñëpp.
Parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy romb ci tali bi ak oto, dañuy defe ne marché bi, cantine yooyu ci kaw di jaay ay quincaillerie rek, ay loolu rek mooy marché bi.
Loolu laa lay Loolu laa lay bëgg a expliquer. Isolement boobu moom moo nekk catu marché bi, parce que nit ñi bëri na ñoo xam ne découvrir li nekk ci biir marché bi. Mais buñ ci duggee rek, buñ duggee ci biir rek, ñu xam ne marché bi am na ci lu ci nekk. Ba ci tailleur yi fa nekk wala ñeneen ñi liggéey yeneen liggéey yi. Daf ci am ay ndaanaan yoo xamante ni isolement wu marché bi moom mu leen xaw A empêché quoi.
Moo leen xaw a fay.
Mais marché bi, il faut nit ñi di découvrir loolu nag. Ñi ngi ci doon def liggéey pour jëm marché bi nit ñi xam ko bu baax. Liggéey boobu yaakaar naa ne moom mooy indi woon association bi ñu fi formé woon muy ASMA.
ASMA.
Waaw, ñu ngi ci liggéey boobu. ASMA léegi mi ngi bokk ci association yi nga xamante ni ñi ngi koy wax ci marché Dakar yi, département Dakar yi. Waaw, ba Yàlla dogal na ne man maay coordonnateur bi. Waaw, mooy nuyu nu mu tuddati, Xaadim Ba, secrétaire général marché Grand Yoff. Waaw. Bon, marché Wakaam, ñëpp ñëpp defoon nañ réunion ba dajaloo pour loolu.
Ñu ne ci site de Dakar bi.
Site de Dakar bi yëpp, waaw, site de Dakar bi la rek. Parce que am na programme yu ñu war a kii sax, mais couvre-feu bi moo ko xawoon a bloqué quoi.
Ak nga xam ne mooy Covid bi.
Waaw.
Moo arrêté woon programme. Léegi ñu gis ne loolu li gën a li si liñ jàpp ne moom moo gën a indi isolement boon, parce que boo xoolee marché bi, boo rombee, li ngay gis si bunt bi mooy leen ay quincaillerie yi ngay gis ak ñuy jaay prêt à porter. Léegi ñu bëri dañuy defe ne loolu kese moom moo fa nekk, ci biir la yeneen objet yi nekk, moo xam tailleur yi la, moo xam ñuy jaay tissu ak yu demee noonu. Loolu est-ce que yéen a ngi waxtaan pour jéem a xool maanaam ci kaw tali bi nan ngeen di mën a travailler ba nga xamante ni ñiy romb ci tali bi dinañ xam ne marché bi am na ay tailleur? Mais boo rombee nii ci tali bi nii rek, munoo xam ne marché bi am na tailleur.
Loolu laa la expliqué, xam nga.
Parce que doo gis benn tailleur ci kaw tali bi.
Comme Yàlla dafa dogal ñi nekk ci tali bi yëpp quincaillerie lañ yor Waaw, léegi amul benn atelier boo xamante ne ni atelier bu lay won ne li fii tailleur a ngi ci biir.
quincaillerie ak prêt à porter.
Loolu moom mooy problème. Nee naa la même man bi may ñëw, dama ñëw ba tolloog foofu rek, ma wàcc ne xaaral ma jéem a xool marché bi, mais xaw ma woon lu nekk ci biir. Mais mën na am ñoo xamante ni ñoom duñ ci defante loolu.
Asmalik Youssou, ñu jël ci 88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Waaw, man damaa bëggoon bokk ci émission bi quoi.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Issa.
Issa.
Waaw, ñi may woowee Ins.
Ins.
Waaw.
Ins, foo ñu woowee?
Man maa leen woowee marché Arafat.
Marché Arafat, boo wàññoon rajo bi dina baax de.
Waaw, Youssou nag laa bëgg a témoigner quoi.
Youssou, waxal ak moom.
Sama dëkkandoo la.
Waaw, maa ngi leen nuyu, Ins.
Waaw, goro ngi nii. Goro ngi nii, taalibe ngi nii, jullite ngi nii. Ku moandoo ngi nii. Waaw, ku moandoo ngi nii. Damay wax ni sama xol dafa tooy.
Mënuma sa sore ci wax ji quoi. Parce que nit la koo xamante ne xam naa, gis naa si moom jikko boo xamante ne mën a dëkk ak yow 100 ans, boo leen xuloo yaa ko tooñ. Xol bi rafet na, baax na trop. Ku mën a nëbb ay jàmbur la. Ku mën a yéene nit lu baax la. Waaw, nit ku baax la ngoog. Billaahi wallaahi tallaahi, man li may wax nii ah, sama xol laa ko jëlee quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma continuer sax rongoñ dina turu si man.
Yéen a bokk nekk ci marché bi?
Ah, man ak moom ñoo taxaloo.
Ah, yéen a taxaloo place.
Waaw, man 2004 laa ñëw ci marché, moom moo jiitu ci marché bi.
Kon moom moo la dalal foofu.
Waaw, dalal na ma, waaw, moom ma dalal parce que mu mag ñu fa nekkoon, xam damay ñëw ñu am jàmm. Lépp rafet. Mu ma yóbbu Touba, may dem seen kër.
Ndeysaan.
Mbokkam mi yëpp xam nañ, xaritam yi xam nañ ma. Mais nit ku baax a ngoog. Sama xol sedd na si moom torop torop torop. Lii occasion la boo xamante ne fii laa mën a jaar te moo woote quoi. Gis nga, sama dépense sax laa jël moo woo ko parce que jaral na ma ko. Waaw, jikko yi ma gis neex na ma ne boo xamante ne mënu ma ko wax ci jàkkaarloo wax ko.
Dëgg la.
Waaw.
Mais moom place am fan la, numéro cantine am xam nga ko ci marché bi?
Waaw, xam naa ko, ñun ñoo taxaloo presque.
Waaw, numéro bi kay laa bëgg a xam.
Ah, numéro bi.
Waaw.
170 la, 190.
190.
Waaw, man maa nekkoon 174.
Marché monument.
Marché monument Arafat, waaw.
Waaw, xanaa ñu bàyyi, dafa amoon question boo ko bëgg a posé wala?
Ah.
Dafa amoon question boo ko bëgg a posé.
Kan moom?
Waaw.
Non, man dama koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, gor la quoi, te ku mën a nëbb ay jàmbur la, foofu la man foofu laay insister quoi.
Jërëjëf Issa.
Nit ku mel noonu bëriwul ci dëkk bi. Waaw, gor la, kontaan naa si moom trop, di ko ñaanal Yàlla.
Waa kay, di la jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Issa.
Ne ko xale yëpp ñu ngi koy déglu.
Youssou, wax la ak moom, wax la ak moom.
Waaw.
Suñu doom yi.
Jërëjëf ins.
Waaw.
Ins.
Waaw waaw yu.
Waaw, jërëjëf, kontaan naa trop.
Non, maa gën a bëgg, billaahi.
Nuyul ma waa marché bi yëpp.
Ñëpp ñëpp a ngi lay déglu, xale yëpp ñu ngi lay déglu, billaahi.
Mooy li may wax nii léegi rek.
Billaahi.
Nee naa la bi may ñëwee foofu 21 ans def naa ko foofu, kenn mësuma àtte foofu ak kenn.
Amul, amul, amul. Gor
te ñooñu ma nekkal xëy na ma ci man la, mais nit moom munoo nekk fenn te doo def erreur, doo juum. Kon xëy na mën nga def erreur, ñoom ñoo lay nëbbal say erreur ba du feeñ.
Waaw, te ku maandu nga.
Loolu moom moo ci nekk quoi.
Waaw, ku maandu nga, billaahi.
Jërëjëf Issa, ñu lay jaajëfal, xam naa ñu bëri ñu ngi ci ligne bi di xëcc.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, dégg nga.
Amin amin, waa kay, jërëjëf.
Di gërëm ñi ma nekkandool foofu yëpp nag, waaw.
Jërëjëf, jaajëf Issa.
waaw, Kontaan naa trop.
Xaadim, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf Issa.
Pierre Ndour. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm.
Di wax ne auditeurs yi mën nañ def ni moom, xam naa ñiy woote fi ñu toll ñu ngi bëgg a ñu bëri.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Sama boy bu baax la, waaw, ak Habib.
Ziar nañ la.
Delloo ziar.
Noo tudd ak foo ñu woowee?
Fatou Seck Fall, Géejawaay.
Fatou Seck Fall, Géejawaay.
Seck Fall, Géejawaay. Waaw, ah, ñu ngi encouragé suñu mbokk tailleur boobu rek. Di ko ñaanal Yàlla rek, place bi Yàlla na doon ay place yi place ci barke Yonent bi.
Amiin.
Amiin amiin amiin.
Yàlla wéral cër yi. Def Yàlla mottali lépp daal, incha Allah.
Amiin.
Incha Allah, ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Amiin. Dafa amoon question boo ko bëgg a posé, boo ko bëgg a posé Fatou.
Non, man dama ko doon encouragé rek, di ko wax mu góor góorgóorlu rek. Yëpp moom métti na, mais neex na tamit.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Fatou Seck Fall Géejawaay, nuyu ñu waa Géejawaay, jërëjëf.
Incha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yaa kay, jërëjëf, ñu lay
Mais dañu am benn question bu ñu doon laajte. Moom ba mu duggee ci métier bi, affaire bi nan la ko dundee? Ndax neex na wala métti na wala affaire yooyu.
Ñu lay sont léegi.
Kon baax na. Tontu ko Youssou.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ok, jërëjëf, ñuy jaajëfal waa Géejawaay yëpp.
Waaw, jërëjëf Fatou Seck. Métier bi moom boo ciy dugg, bu fekkee ne da nga am amour bi moom, dara du ci metti quoi. Bu fekkee bëgg-bëgg bi la, dara du ci metti. Waaw, kon nag li ciy des moom mooy jàng bi.
88 Youssou, baal ñu jël kii. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ziar nañ la sang bi.
Mouhamed Mbaye taximan Palak dugg naa.
Mohamed Mbaye taximan Polok dugg naan.
Ziar naa la de yow sax.
Fi nga nekk bëri na biri lool.
Oto bi la xam naa tëli yi la rek.
Ay la.
Droit ba pare rek.
Waaw, moom laa waaj a def nii de. Xam nga bu lay déglu nañu droite ba pare loolu doo la yeggali.
Dëgg la.
Loolooy yoon.
Dañoo yàgg nga suñu wëllëre nga. Daf ngeen lu rafet nag, parce que da ngeen ñëw immigré ñooñu ba ñu jaamu Yàlla di sax di xam fi ñu nekkee. Loolu si jaamu Yàlla la.
Wallaay dëgg la.
Rajo di dimbale, Yàlla na Yàlla defal jàmm daal.
Amiin amiin.
Waa jooju nag kontaan naa ci moom, nekk noonu ñun ñu ñoo dagal ñëpp dañuy jaar fi lu metti, Yàlla loolu la santaan, da ngay jeexat door am li nga bëgg.
Na nga doon a góorgóorlu bu baax a baax. Yàlla jàppale la.
Jërëjëf.
Yàlla wane na ku baax mu ustaas la, ustaas Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg daal, kenn mën ko ñaan, dañ koy bàyyi ak Yàlla daal.
Amiin, amiin.
Na nga doon a góorgóorlu bu baax a baax.
Mohamed daa amoon question boo ko bëggoon posé.
Question bi ma ko posé ne moom li mu wax rek mooy jaar-jaar ku ko amul la moom di nga defee góorgóorlu daal. Bu yombee doo xam, waaye il faut bu jàngee jaar-jaar métti di nga xam ne lii la Yàlla santaan, nga góorgóorlu si bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, parce que boo toogee di nga xam ne am nga fu ma jaar.
Mohamed Mbaye.
Waaw, Mohamed Mbaye, waaw.
Moom xam nga kantinam fan la nekk? Place.
Non, wax dëgg si Yàlla nekk xam nga fa la nekk, parce que maa ngi ko doon dégg, maa nekk seen yenn saa yi fii.
Ah,
rajo bi day leer, rajo bi day leer, yaa bi leer moo tax. Waaw, su bureau ñoo rajo Oustaz, Oustaz moom suñu wëllër la.
Jërëjëf Mohamed Mbaye.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, incha Allah.
Oustaz, kontaan nañ, jërëjëf waay.
Jërëjëf, yoonu jàmm ak salaam. Yàlla na Yàlla musal la ci ay.
Amiin, amiin yaa rabbi. Àdduna moom noonu la rek.
Ok.
Ñu dina bëgg wala borom bu nga xam ne Yàlla bu ko jaaree ci loxo doomu aadama rek ne alhamdulilah rabbil alamin. Parce que àdduna moom noonu la rek.
Ok, di jaajëfal Mohamed Mbaye bu baax a baax.
Ok, jërëjëf Oustaz.
Di wax ne auditeurs yi mën nañu suivre tamit émission bi ci Facebook bi, ñu ngi ci en direct. Ku woote tamit ci 88 628 05 05 rek, bu ko defee ñu dalal la. Bu ko defee Youssou, bu ko defee yow lan nga jot a dund ci métier bi loo xamante ni tey jii, moo xam bi ngay jàng métier la wala bi nga demee ba yor sa atelier, loo xamante ni tey jii boo ko fàttalikoo rek sa xol tooy? Xanaa ñu jël kii ñëw ci ligne ba pare. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Samsidine Keita.
Samsidine Keita.
Waaw, maa ngi Wootee côté Arafat.
Fooy wootee? Ah, Arafat ngay wootee.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, ci seen gagnant yi laa bëggoon.
Ah, yow da ngaa bëggoon a gagné?
Waaw.
Da ngaa xam Youssou fan la place am nekk?
Youssou place am moo ngi nekk marché Arafat.
Waaw.
Cantine numéro 104 190.
Cantine numéro 190.
Waaw, moo ngi njëkkoon nekk ca marché Pikine.
Ah.
Syndicat.
Foofu la njëkkoon a nekk.
Waaw, foofu la njëkkoon nekk.
Ah waaw, kon ñun bindal la loolu. Dafa amoon question boo ko bëgg a posé.
Bon, question bu mu koy posé mooy yan genre ñaw lay ñaw, ndax am ci jigéen ñi rek lay ñawal wala góor ñi rek lay ñawal, wala ñaar ñaar ñëpp lay ñawal.
Youssou, dégg nga ko.
Waaw, maa dégg naa ko. Jërëjëf Samsidine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Samsidine, ñu lay jaajëfal, moom dina la tontu léegi. Ah, Youssou.
Waaw, jërëjëf Samsidine, maa ngi koy nuyu di ko gërëm ci woote bi, di ko wax ne man nag Yàlla dogal na ne lépp laay ñaw quoi. Waaw, damay ñaw yëre góor ak yëre jigéen yëpp. Yàlla dogal na loolu.
Da ngay ñëw yëre góor ak yëre jigéen.
Waaw.
Mais bu kuy ñëw yëre góor ak yëre jigéen, forcément am na foo xamante ne fa nga gën a fooree tamit, soit si yëre góor wala si yëre jigéen, am na foo xamante ni moom mooy sa point fort.
Waaw, non, point fort bi moom bu ma koy wax.
88 628 05 05, Asmalik jël ko.
Salaamaaleykum mbokk, ñu lay nuyu.
Man la Seynabou Samb.
Seynabou Samb, fooy wootee?
Maa ngi wootee Ñaari Tali.
Ñaari Tali ngay wootee.
Waaw, ne sama Waaw, sama càmmiñ loolu ngeen invité tey.
Da nga bëggoon a bokk si waxtaan bi.
Invité ngeen gor. Invité ngeen ku baax. Invité ngeen ku dal, ku jullite. Ku bëggewut. Maa ngi dégg ci waxam mu naan kenn xamul lu ko métti, waaye dëgg la, Youssou kenn xamul lu ko métti. Maanaam kooku daal gor la, garme la, macha Allah. Man moom aw ma fayam. Ndax dama yore atelier sama kër, waaye dafee jàpp torop. Damay wax ay ndaw amee ay ñaw na nga ko indi, na nga ñëw fii, loo soxla ñëwal. Damay ñëw place am sax, ma am ay xaalis wala dara, damay ñëw teg fa ñëw ba ëpp ma neex ma ñëw. Kooku daal mënumaa wax ci moom, ma koy ñaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Defal ko taw feex. Nekk ay place yi place.
Amiin.
Yàlla defal ko xéewal, defal ko ci njabootam. Maanaam daal ku dal la, ku yaru la, ku am kii daal respecté la ci doomu aadama daal.
Ah, yow soo doon posé question, loo ko bëggoon a laaj tey?
Non, man moom Youssou mënuma ko posé question parce que damaa gisul lu ma koy posé question, mooy nit ku baax.
Def ay témoignage daal. Waaw, daa mel ni kooku Seynabou Samb boobu daa mel ni dem na. Ñuy nuyuwaale waa Ñaar Tali bu baax a baax a baax, suñu dëkk boobu, di ci jaaraale tamit di nuyu suñu professeur Mor Gueye. Waaw, di ko nuyuwaale bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér ba mu dellu soit ci activité am.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
As kooku maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax, moom it di ko gërëm. Ku baax la moom it, gor la. Moom du jàpp bàyyi daal.
Parce que bi ma koy xam, maa ngi ko xamee woon rond-point 6 fii. Fa laa ko xamante moom ba Yàlla dogal mu sëyi Grand Dakar.
88 628 05 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar nañ la, soxna si.
Afia, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Noo tudd ak foo ñu woowee?
Man Fatou Kiné Ndiaye, Thiaroye Gare.
Aha, Fatou Kiné.
Waaw, sama doom baay boobu ci laa kontaan rek, bëggoon a bokk ci émission bi. Waaw. Youssou Ndiaye ah. Marché Arafat. Numéro cantine am 190. Ah, damaa dégg témoignage yi rafet rek, muy sama doom baay, may naa dugg bokk ci jeu
Fatou Kiné Ndiaye, Caaroy lan, Caaroy?
Thiaroye Gare.
Caaroy Gare.
Waaw. Bëgg a ñam sama càmm bi nu mu mënee. Loolu daal moo dugal, may kontaan ci moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne moom nit ku baax la, xaw ma ko nag, mais nit ku baax la.
Ndeysaan.
Ndax Olof Njaay ne na bu ñu nee diw baax na, ñun ndax mbokk yaa ko wax.
Amiin, amiin.
Te boobu ba tey ñoo ngi déglu nag, mais ku dugg lu baax rek ngay wax. Ñu koy ñaanal bu baax nag. Mu àggale jàmm ak salaam, Yàlla may ko ay place place.
Amiin.
Barke Yonent bi.
Sallallahu.
Léegi yow soo waroon laaj, loo ko bëggoon a laaj?
Ah, Youssou. Li ma koy laaj. Ah, métier mi rek.
Njóobeen yéeg leen, njóobeen yi nag ñu ngi leen di déglu.
Njóobeen yi ak siyeen yi moom amul problème, ñun ñooy seen.
Ah waaw, baax na.
Non, njóobeen yi duñ tal dara fi mu toll nii moom. Koor gi da leen di jàpp heure bi.
Mi ngi noonu, koor gi fi mu ne jàpp na leen, mënatuñu dara.
Moom.
Loo koy laaj?
Ah, Youssou, xanaa jàng métier bi lan moo ko ci gën a metti daal, jàng métier bi? Bu doon jàng métier, xam nga jàng métier dafa metti.
Metti, waaw.
Léeg-léeg nga
Xam naa ko da koy boole question bi ñu ko posé woon sànq rek.
Waaw, léeg-léeg nga dem jëli añ, jëndi popeline, ñëw ñun la du bii, jëndi renfort ñun la dellool.
Yow daa mel ni jaar nga
ci yoon bi.
Kii daa mel ni maîtriser na affaire yi.
Jaar na si daal, daa mel ni.
Waaw, léegi daal loolu daal lañ ko doon laaj daal, nu mu ko dundee woon daal.
Aha, ñu lay jaajëfal baax, di jaajëfal, di nuyu waa Caaro yëpp.
Waaw, nañ ko dégg incha Allah.
Youssou mi ngi lay tontu léegi incha Allah.
Waaw, Fatou Kiné, ñoo ngi lay nuyu di la gërëm.
Waaw, dañ koy boole ak question bi ñu la posé woon sànq rek, li la gën a métti wàll ci métier bi. Bi ngay jàng métier ak bi nga yore sa atelier yëpp daal, loo xam ne boo ko fàttalikoo rek dana sa xol tooy. Bu ko defee mu même question la daanaka rek.
Waaw, man métier bi daal, bu may xool man li ma ci gën a metti, man mën naa ne bi may tàqalikoo ak sama patron.
Bi mu lay ber.
Bi mu may ber, may jóge ci moom, boobu laa am loo xamante ne nii naqari na ma, parce que bëgguma woon a tàqalikoo ak moom. Nga baal ma, parce que foofu eggaguma fi woon. Dama koy gërëm bu baax. Mu nekkoon ku mat kilifa, nekk sama papa, nekk sama lépp. Bi mu demee ba nga xam ne war na ma ber, daf ma woo ne ma dama la bëgg a ber, mais bëgguma ñu tàqalikoo. Dama bëgg ubbi beneen atelier. Boobu moom mi ngi Sandaga. Mu ne ma damay ut atelier Pikine, mais dama la fay yóbbu. Li la keneen di jëlee, man maa lay jël, bëgguma tàqalikoo ak yow. Ñu toog pendant un an, bëgg na ma ber, mais muy lijjanti atelier, atelier yombul. Mu mujj ne ma duma la téye, parce que nag da nga nekk soutien de famille, waaw, da nga am yoo war a def. Léegi nag ber boobu mu ma ber nag, ñu war a tàqalikoo. Foofu moom am naa fa lu ma xaw a naqari, wax dëgg Yàlla.
Yow daal boobu moom.
88 628 05 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar nañ la, sang bi.
Sant Yàlla, ñu ngi lay dolli ziar.
Noo tudd ak foo ñu woowee?
Ah, man de maa ngi tudd Mbaku, Mbaku, Mbaku.
Maxu.
Waaw, Mbaku, waaw.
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 Fooy wootee?
Ah, fii marché Arafat.
Marché Arafat. Waaye Maxu, lan moo tax seen marché bi bëri tur?
Ah.
Seen marché bi lu tax mu bëri tur?
Ah waaw, dina bëri ay tur moom.
Ñu ne marché Arafat, marché monument, marché.
Fi mu nekkee la, dafa nekk ci Carrefour.
Ah, man de Youssou laa bëggoon a waxtaan.
Wàcce, waaw, Youssou ngi lay dégg.
Ana grand Youssou?
Babacar, maa ngi lay dégg.
Eh grand, nu mu demee?
Waaw, ça va, sant Yàlla, nuyu naa.
Yaa ngi cool?
Waaw, bien, merci.
Ah, ñun de kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf, yéen a baax rek.
Kontaan nañu, Yàlla Yàlla defal xiiwal.
Amin, amin, amin.
Defal la sutura.
Amin.
Defal la wér.
Amin, amin.
Ah, man de sama jëm bopp, man dama laa fan bëgg la.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Billaay wallaay taalaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal wér rek.
Amin, amin.
Jubóole la ak ñëpp, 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 ñëpp.
Amin.
Yàlla bul am noon.
Amin, amin.
Waaw, Yàlla bu la kenn bañ.
Amin, amin.
Waaw.
Léegi yow daa amoon question boo bëgg a posé wala?
Ah non, man posé wu ma question sax. Man Youssou moom dama kontaan ci moom. Maa ngi nii, maa dend ak ins bi doon woote léegi.
Waaw, waaw.
Waaw, ñun ñoo dend ñun ñëpp.
Kon nag jarul ma la laaj numéro cantine am xanaa.
Ah.
Ma ne kon jarul ma la laaj numéro cantine am.
Ah, numéro cantine am mooy 190 bi rek.
Waaw, d'accord.
Ah, Youssou moom léppam ñun xam nañ ko, ñun ñu ngi fii, ñun ñëpp a nekk. Waaw.
Kon moo ñu lay
Démb rek, démb rek, démb rek dafa xëy fi rek, bu muy ubbi buntu bi, maa ngi koy wax naan bàyyi ma ubbil la, yaay suma grand.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg la de. Nanguwuñ ma def dara, nanguwuñ ma def dara. Ñoom moom lépp pour ñoom ñoo ko war a def quoi.
Moo tax nekk bi dafa rafet trop.
Yaa ngi tolloon sa bi ngay tàqali ko ak sa patron bi.
Waaw.
Xam naa temps bi moom li des bëreetul.
Li des bëreetul. Waaw, kon xam naa li des moom sama patron bu foofu lay ñëw tuuti rek, parce que dama ko ameel njukkal. Daf ma ko ameel gërëm boo xamante ne nii tey occasion la pour ma génne ko ci sama xol quoi, ndax daf ma yor yor boo xamante ne nii boo jaawalewuma ak ay doomam. Presque man boo xool mën na la gënoon a am confiance ci atelier bi ci ñi fa nekk ñëpp, te nag ay jarbaatam la fa nekkal, ay doomam, ay cousin. Yàlla dogal ne man bu ñuy wax lu dul mbokk daal, maa fa dul mbokkam ci atelier bi yëpp. Mais léppam ci man la doon jaar. Bi ma demee ba nga xamante ni maa ngi ñaw di fayeeku di ko verser sax, mosul taxaw laaj ma xaalis. Maay toog ba heure bu ma neexee rek ma yëkkati li nekk sama poche jox ko. Dama doon toog une semaine, 2 semaines yor xaalis bi, du ma ne mukk xaalis bi ana li nga ñaw wala dara. Waaw. Deuxièmement, li ma gën a neex it ci moom la encore. Parce que loolu bi ñu demee noonu, sam papa dafa tëdd feebar, nekk hôpital, entré foofu. Ma toog 2, 3 jours yoo xamante ne nii ci laa mas a jëlee décision teel a wàcc. Parce que moom bi ma nekkee ak moom, awma woon samedi, awma woon dimanche. Ci ay loxoom rek laa nekk. Awma woon lu may bëgg ak lu may bañ daal. Waaw. Bi ma amee 4 jours yoo xam ne dama teel a wàcc, expliqué ko ne ko sama papa dafa nekk, dafa tawat. May wàcc rek mu ne ma léegi xaaral ma ñu ànd dem, mais ànd boobu ñu dem daf ma marqué.
Ah, salaamaaleykum mbokk mi, ñu
Salaamaaleykum.
Noo tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Ousseynou.
Yaa ngi tudd?
Ousseynou Diouf.
Ousseynou Diop.
Diouf, Diouf.
Ousseynou Diouf.
Waaw, marché Arafat, waaw.
Waaw, marché Arafat, ñu ngi lay nuyu.
Kooku invité ngeen tey sama patron bu baax waay. Daanaka moo ma jàngal métier, jàngal ma daamine. Waaw, moo ins mi mujjee woote noonu sànq. Duñ def du lu dul di ko nuyu rek. Di ko ñaanal Yàlla.
Waaw, daa mel ni moom
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Ousseynou. Kooku it xale bu baax la bu nekk ak man. Yàlla dogal na ne bi muy jàng métier ci ins la ñëwoon. Mais comme man maa doon def 217, dafa ñëw, dafa doon ñëw di concentré wu ci man, di suivre. Ba Yàlla dogal na ne tey mi ngi ciy def loo xamante ne nii lu yéeme la. Waaw, te it ba léegi gisul boppam ci ñaw bi mu beroog léegi. Mi ngi ak atelier mais gisu ci boppam. Boo ñëwee, comme li Babacar doon wax léegi rek, boo ñëwee bëgg ne damay bëgg a def lii sax, mu ne noo toogal nga ma dem defi. Waaw, wàccee boppam, am yar trop, du siggi xool nit. Maa ngi koy gërëm bu baax.
Youssou, Youssou, waxtu bi nag mi ngi ñuy dab. Ñu bëgg a xam ci korité bi ñu dëgmal, ñan ñaw ñoo nekk ci mode bi?
Waaw, korité bi ñu dëgmal de, ñaw yi ci nekk, xam naa du ma la mën a wax ne nii la tudd quoi. Mais
Pour góor ñanti si la.
Waaw, góor ñi Getzner bi ñi ngi koy ñaw ba léegi. Waaw, ak super 100 bi. Ñi ngi koy ñaw. Surtout super 100 bi nag. Gaa yi ñu ngi ciy def ay deux pièces yu rafet. Waaw, ak bazin riche bi. Taille basse yi ñi ngi koy ñaw.
Ci jigéen ñi.
Waaw, ci jigéen ñi. Taille basse yi ak robe yi. Waaw.
Sa diggante ak say client?
Ak wax yendukaay yi.
Youssou, digganteem ak ay client am.
Sa relation.
Waaw, suñu relation man, comme ñi woote léegi ni ñu demee rek, noonu laa demee ak ñëpp. Man Yàlla dogal na sama client sax duñ jaar sama atelier. Dañu am kóllëre ba nga xamante ne ni ñi ma xamoon daaw ak daaw jéeg yëpp, dañuy woote rek: "Youssou de, am naa fi ay tissus."
Nga dem jëli.
Waaw, ma ne bu may xëy dinaa fa jaar, wala bu dimanche ma ñëw jël si ko. Lu ci ëpp it daanaka amatuma client bu may waxaaleel. Waaw, bu ma ñëwee dañ may jox rek.
Nga dem.
Ma dem. Xamante nañ parce que dañu yàgg. Loolu man mën naa toog une semaine client du jaar sama atelier.
Lu la naqari sa client wala musul am?
Ah waaw, des fois nag mu am. Loolu moom mënul ñàkk moom.
Des fois ñu def yëpp.
Client yi moom, wax dëgg Yàlla moom, des fois ñu tooñ. Lu ci bëri nag ñoom dañuy jiiñ tailleur yi ne tailleur yi Waaw, mais nag boo demee atelier, 20 ans yi ma fa ñëw yëpp, ba ñëwee ma woon la fa ñaw yoo xamante ni mi nga Mi nga fa ba léegi.
ñoo respecté wul. Mi ngi fa ba léegi.
Maa ngi ko ñaw def ko ci ay mbuus. Te aw ma woon habitude di laaj avance.
Ndeysaan.
Waaw, ñaw yëpp a nga fa.
Loolu du erreur, ñàkk laaj avance erreur la di.
Ah, presque erreur la, ah, boo dee xool, parce que après pertement lay nekk. Waaw.
Ah, doy na waar, parce que kon nag clients yi nañ gën a góorgóorlu.
Client lu ñu la def lu la metti?
Kan ci client?
Waaw, dafa am client boo xam ne comme li ma lay wax ni loolu moom Pikine la, client bi dafa ñëw indi ñaw bi. Bàyyi ko fa presque 2 ans.
2 ans.
Mu ñëw. Bon, bi mu ñëwee nag, comme li ma lay wax ni ñaw bi fi mu ko dencoon. Xam nga ñaw boo ko lemee denc ko.
Dafa yàgg.
Après poussière yi dafay xaw a changé. Bon, mu indil ma ci problème ba ne dama koy fay tiisi ah.
Nga fay ko.
Waaw, ma fay ko.
Pexe amul. Youssou, waxtu bi dab nañu carrément. Nga joxe sa kàddu yu mujjee incha allah.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy.
Joxe waale sa numéro téléphone.
Waaw, di sant di gërëm rek waa rajo bi, waaye nag di sant sama waa kër fi ma jógee. Di ci jiital sama yaay mi nga xam ne ni moom la Yàlla dogal mu des ci suuf. Di ñaanal sama papa mi jiitu ji. Yàlla xare ko àjjana.
Place bi fan la nekk, atelier bi?
Marché Arafat. Wala marché Monument. Boo ci wax rek li as di wax du tax mu bëri tur.
Ci kaw la wala suuf wala marché bi suuf rek la?
Ci suuf la.
Numéro cantine bi?
Numéro cantine bi 190.
Numéro téléphone?
Numéro téléphone 77 605 84 19.
Waxaat ko.
77 605 84 19. Waaw, léegi nga may ma eggale ñi may sant rek, parce que dafa am sama Waaw, temps bi, waaw, sama mag bi ma nekkal ak sama waa kër, njaboot gi yëpp maa ngi leen di sant, parce que xam nga nit boo xamante ne ni da nga noppi, doo bëri wax.
Bref ko rek, bref.
Kenn du xam ci loolu nekk. Buñ la dul comprendre rek dina doy waar, te man sama wax dafa bëriwul quoi. Duñ xam ndax bég nga wala bégoo.
Sa lekk bari daal.
waaye Sama mag bi ma nekkal sama xalifa la, sama kilifa la, moo tax man jooyuma sama papa.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax jooyuma sama papa, parce que lu góor gi doon def ci ñun rek, mi ngi koy def ci.
Alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf. Di sant waa marché Arafat.
Jërëjëf.
Cheikh Lo, ñu ngi koy gërëm di ko sant, suñ président.
Jërëjëf Youssou Ndiaye la, tailleur marché Monument wala marché Arafat, kantinam di 190, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Asmalik.
Waaw, xanaa yaa oustaz, comme temps bi daf ñoo xaw a xoj. Di ko jaajëfal moom tamit bu baax a baax, di jaajëfal tamit waa marché Arafat yëpp. Di wax ne rek tey ñi nga xamante ñoom ñoo jotoon woote gagnant yi tey ji, Samsidine Keita la ak Fat Kiné Ndiaye. Tey dafa mel ni doom bàyyi moom moo gañe. Ñaar ñooñu ñoom ñoo fi.
Fat Kiné Ndiaye moo nekk Caaroy Géej.
Waaw, Fat Kiné Ndiaye Caaroy defe naa.
Caaroy Gaar. Caaroy Gaar, waaw.
Waaw.
Kon Fat Kiné Ndiaye, Fat Kiné Ndiaye Caaroy Gaar ak Samsudine Keita, ñoom ñaar ñoo gañe.
Ñooñu ñoo.
Kon après nag ñu jege rajo bi ñoo jël seen i neexal incha allah.
Ah, bu ko defee ñu leen jox rendez-vous suba rek ci même heure ak beneen invité incha allah.
Jërëjëf Asmalik Ndaw, jërëjëf tamit Youssou Ndiaye. Lii nag moo nekkoon seen émission musique arabe ci pàcc bi nga xamante ne moom lañ jagleel waajal Korité ci 93.0 Dakar. Di jaajëfal mboolem auditeur ak auditrice yu 93.0 Dakar, di leen jox dig dagee ba suba jàmm incha allah. Di leen bàyyi ak programme 93.0 Dakar Afia FM midi bu weesoo fan.